Ñu ngi tax non, fi baax na. Ñu ngi taxaw ak Ass Cissé. Ba Ass Cissé, ñu am information que ne sa mbër mi Zarko moom ak digganteem ak Baye Mandione, joxaat nañ ko victoire bi, mais dañ ko aj 3 mois, ensuite ñu téye 20 % de son reliquat. Loolu mun nga ñu ko leeral ndax loolu am na?
Waaw, effectivement loolu am na. Parce que ñun CNG lañ tënku. Donc toujours seen texte rek dañ koy appliquer à la lettre. Bon, di wax une fois de plus, ñoo ngi jéggalu CNG. Jéggalu ahlu làmb. Di jéggalu amateurs yi. Zarko showman la. Bu mu ñëwee def na show. Peut-être ñoom gis nañ ne ëpp na. Convoqué nañ ñu. Ñëw nañ à l'heure. Entendre nañ ñu. Baalu nañ. Pour bañ a guddal, bi ñu waxee dañ ne leen effectivement lépp lu ngeen ñu wax rek on accepte. Parce que dañ fi nekkee suñuy nawle. Kon donc bu ñu seppee convoqué ñu rek, kon dañuy nangu lu tax ñu convoqué ñu. Parce que CNG tamit defar lamb moo leen fa bàyyi. Ba pare ñu nangu leen, ñoom ñooy suñu kilifa. Donc bi ñu entendre, présenté nañ leen seen excuse, door nañu ay sanctions, accepté nañ ko. Ñaan Yàlla daal mu jeex ak jàmm quoi.
Ñu dagg 20 % seen reliquat, ñaata la si xaalis?
Donc 100 000 francs lañ dagg ci chaise yi, amoon na benn pénalité.
Ñaata nga ne?
100 000 francs.
La ñu dagg si chaise yi, waaw.
Waaw, 100 000 francs ci chaise yi mu yàqu. Donc loolu lañ ko daggee. Bon, ak 40 000 francs retard ak yooyu. Ak 10 000 francs assurance.
Assurance.
Waaw, ça fait 160 000 daal yëpp.
160 000. Ñu confirmer seen victoire si Baye Mandione, loolu la nga si?
Non, Baye Mandione dañ ko daan, effectivement dañ ko daan, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Bon, ñu koy encouragé rek, champion la, ndaanaan la, may nañu sax. Muy nit ku baax nag. Ma koy nuyu de passage moom ak ménagère am. Di ko wax mbër la. Champion la. Te ku fair play la. Parce que may na rakam chance. Yàlla may ko ci ndam. Donc moom accepté woon na ci table bi. Mais comme mbër la nekk ci staff. Staffam bu ñu déposé, dañu déposé recours. Du mën a bañ. Donc moom lañ appliqué, CNG tranché. Delloowaat ñu suñu victoire, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di tàllal loxo promoteur yi. Ñu ubbil leen buntu yi, ñu waxaale beneen combat. Zarko am combat, Baye Mandione am combat, lamb jëm kanam.
Est-ce que ñu ngi démarché combat Zarko actuellement?
Waaw, effectivement ñu ngi am ay contact benn benn quoi.
Yéen ak kan? Yéen ak Lac Rose wala?
Ñu ngi wax Lac Rose, ñu ngi wax Garga 2. Bon, ñu ngi wax Gouye Gui.
Mais Garga 2 bu ñu la joxee avance am, da ngeen di jël?
Waaw, ça dépend ci négociation yi rek quoi. Waaw, ça dépend ci
Mais kan moo bëgg combat boobu?
Non, daf ma ne naa ko dégg. Ñaari ci nekk quoi, mais dañ ne leen dañ ko def discrètement quoi.
Yéen ak Gouye Gui tamit ñu ngi koy dox.
Waaw, dañoo Gouye Gui tamit.
Boobu ku ko bëgg?
Kooku tamit xam nga rek. Gars yi bu ñu xamee foo jëm doo yegg. Dañ ci mbapat ko rek quoi.
Mais Zarko fan la war a àgg moom Zarko?
Zarko kum ci am ci ñooñu ak adversaire am lañ quoi, comme ci am rek baax na.
Ku am baax na. Donc jërëjëf Ass Cissé, mu doon leeral ci sanction yi nga xam ne teg nañ ko ki nga xam ne mooy mbërëm Zarko le 15 mai bi passé, mu daanoon fi Baye Mandione. Baye Mandione def recours, mais recours bi dañ ko infirmer, jox victoire ki nga xam ne confirmer victoire Zarko ci Baye Mandione, mais dagg nañ ko 160 000 francs yoo xam ne ay ndàmpaay la ñu war a defaree seen. Ass Cissé, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.